Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
Sous l'égide de Cheikh Mohamed Mahi Niass, khalife général de la Fayda Tijaniya, qu'Allah l'assiste dans sa mission, en collaboration avec les éditions Sirius, Dr Mbaye Diouf vous présente la sortie officielle de l'essai Fin des illusions et merveilles de la Fayda Tijaniya. Un ouvrage inédit, des révélations merveilleuses, un torrent de news à lire absolument. L'auteur, Dr Mbaye Diouf, est titulaire d'un doctorat en biologie animale spécialisé en entomologie médicale du paludisme. Au-delà de ses activités professionnelles, Dr Diouf mène d'autres recherches en religion et spiritualité dont l'un des résultats est la publication de cet essai. Fin des illusions et merveilles de la Fayda Tijaniya, préfacé par le khalife général de la Fayda lui-même. L'ouvrage nous retrace l'ordre qui régit l'existence de l'origine à nos jours avec des thèmes tels que la préexistence, les trois théophanies de l'essence absolue, les jours de création, l'origine métaphysique du Big Bang, la manifestation de l'ordre suprême et la redéfinition de l'entropie, les présences du réel dans la mer du livre, le séjour paradisiaque de l'être adamique, la double identité de la femme, le darwinisme rectifié, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le modèle parfait de la prophétie, l'identité du maître parfait, la réalité du Graal, la reconquête de la Sakina, la vision du trône, l'identité du Saint-Esprit, le décryptage du voyage nocturne du prophète et tant d'autres thèmes qui interpellent la conscience et l'intelligence. Le livre sera disponible lors du Mawlid à Medina Baye. Pour plus d'informations, contactez le 77 681 43 37, 77 681 43 37 ou 76 505 13 39, 76 505 13 39.
Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سورة يونس، saaru Yunus, مكية, ko jóg Makka la. إلا فإن كنت في شك, lu dut laaya yooyu wax إن كنت في شك الآيتين أو الثلاث أو منهم من wa minhum man yuminu bihi. Laaya 100, 100 la, wa tis'u ayatin, ak 9 laaya de. Bismillahi, sos na ma wax sama ji tudd buur arrahmaani kay ay ji xéewal mi def ñëpp ci àddina, arrahimi kay ay xéewal julli daal ci àllaaxira. Alif laam ra, alif laam ra. Allahu Yàlla alamu mooy aji xam bi muraadihi ci lum namam bi daalika ci alif laam ra de. Waaye tilka ayatul kitaabi, yooye kawteefi, yooye aayaay téere bi ki alquran alxakim ba de buñ xereñee ak wàcceem, ba de buñ xereñee ak nosam. Ak kaana ndax nekk na li naas yi ñeex yéefari Màkka ajaban kéemtaan anaw xëy naa bu nu wax yu wat ila rajulin jëm ci waay minhum ju tukkee ci moom ci ñoom te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñoom xéefari Màkka dañuy xéemu naka la Yàlla di yónnee nit naan ko kay demal ma ci nit ñi. Loolu de mënta dugg ci boppam xéefar de, waaye moo lay xamal ne boppam xéefar ndox nekku ci, ndax boppam xéefar bu mën a jël xeer def ko Yàlla di ko jaamu, xanaa kay mën naa nangu boobu nit nekk yonentab Yàlla, rawatina nag nit ku matee ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jikko yu kawe yëpp, jikko yu rafet yëpp, jikko yu baaxal yëpp nekk ci moom. Kooku daal moom mënta nekk yonentab Yàlla, waaye aw doj moom mën naa nekk Yàlla de. Moo tax xéefar yi di xéemu naka la Yàlla di yónnee ci ñoom nit koo xam ne kenn la ci ñoom de. An lañ ko yónnee nag mooy lan? An anziri wa ragal lool naasa nit ña, waareel nit ñi te ragal loo leen ëllëg ca mbugalam àllaaxira de. Wa bashiri bégalal allazina ñaaña amanu gëm nañu anna lahum naka aji nekk la ñeel leen xadamu sidqin daweb dëggu de. Na nga bégal ñi nga xam ne nag ñoom gëm nañ Yàlla, Ne ñoom seen taxawaay, taxawaay bu dëgg la, inda rabbihim, fa borom seen de. Ñoom de taxaw nañ taxawaay bu dëgg ci seen borom. Xaala, wax alkaafiruuna, xéefar yi, ne inna haza, naka jile alquran, la sixrun, njabar la, mubiinun, bu dee aji bijji njabar de. Ñoom xéefar yi Makka yi yëpp, boo demee ñu ne alquran njabar la rek. Lu tax ñu tuddee ko njabar? Ndax njabar moo gën a xéemu lu doomu aadama di def. Njabar moo gën a xéemu ci lu doomu aadama di def. Moo tax alquran ji bi nga xamee ni xéemu na ci ñoom lool, moo tax rek ñu tuddee ko ne njabar la. Wala boog ñu ne alquran ji woy la. Woy itam moo gën a kawe ci waxini doomu aadama. Ci seen wax, seen waxin yëpp, woy moo ci gën a kawe. Moo tax itam ñu ne alquran woy la. Bon, léegi ñu ngi wax ne alquran jëfi mbindeef yi rek la, waaye du jëfi Yàlla. Waaye ba mu doyee jëfi mbindeef yi it, fa jëfi mbindeef gën a kawe rek, foofu la bàyyeekoo de. Benn mu bàyyeekoo ci njabar, njabar lu kawe la. Benn mu bàyyeekoo ci woy, woy itam lu kawe la ci ñi xam ne xam nañ woy de. Waaye ñoom ñu ne alquran ji njabar la rek. Njabar la rek, yonent ko def de, yonent ko wax, yonent ko def. Inna rabbakum, naka borom seen, Allahu Yàlla, alladi, Yàlla ma nga xam ne xalaqa, bind na mu samaawaati, asamaani juróom-ñaar, wal arda, ak suuf yi juróom-ñaar, fi sittati ayaamin, ci kembab 6 fan, ci seen bési àddina yi. Summa stawaa, topp mu jublu, alal arshi, gàngunaayam nga de. Yàlla moo bind àddina bi yëpp, moo ko bind ci diirëb 6 fan. Waaye ba mu ko bindee ba pare nag, mu dal di jublu ca gàngunaayam ga. Nu mu jubloo ca gàngunaayam ga, ndax daf caa toog, ndax daf caa nangam ak nangam? Waaye daal dafa wax ne summa stawaa, topp mu jublu, alal arshi, ca gàngunaayam ga de. Wala summa stawaa, topp mu noot, alal arshi, ci kaw gàngunaayam ga, daf koo noot. Yudabbiru, dana mu wéyal al amra, mbir yi, baynal xalaayiqi, ci diggante mbindeef yi de. Yàlla moomu nag mooy soppi mbir yi yëpp, li nga xam ne mooy xew ci mbir mbindeef yëpp. Yàlla moo koy dogal, Yàlla moo koy mu ñëw ci ñoom de. Maa min shay'in ram dana mu ramu dal kenn illa dara gannaaw ndigalam de. Gannaaw boo xamee ne bés penc ñëw na ba nit ñi taxaw di yaakaar ñoom fari Màkka yi dañoo yaakaaroon ne seen yàlla yi ñoo leen di ramu bu bés penc ñëwee. Waaye Yàlla mu ne keroog kenn du ramu ku dul koo xam ne rek Yàlla moo la jox ndigal ne la ramu. Yonent Yàlla Muhammad mooy njëkk a jot ndigal loolu, ramu. Su ramoo ba pare, yonent yi ramu, wali yi ramu, jullit ñi door a ramu de. Zaalikum, kooku le seen di def yooyu le seen, Allahu mooy Yàlla, rabbukum, borom seen. Kooku di def yooyu yëpp, ki dogal mbir yi mu jógee ci kaw jëm ci suuf, ki nga xam ne mooy xamee ramu, kum sant ne la ramu nga ramu, kum ko santut amul, kenn du la ramu. Kii def yooyu Yàlla la de, keneen defu ko de. Yàlla moom mu bind addina bi yëpp ci kemb ak 6 fan de. Zaalikum, kooku le seen, Allahu mooy Yàlla, rabbukum, borom seen. Kooku def leen, kooku def yooyu mooy Yàlla de. Fa'buduhu, wéetal leen ko jaamu. Wéetal leen Yàlla ak jaamu, ndax moom rek xeeyoo jaamu de. Lépp lu dul Yàlla xeeyoo jaamu de, ndax lu dul Yàlla rek mbindeef nga, te mbindeef xeeyoo te jaamu de. Fa'buduhu, wéetal leen ko jaamu. Afalaa tazakkaruuna, lu tee ngeen fàttaliku, yéen nit ñëpp? Ne ilayhi, jëm ci moom Yàlla mu kawe moomu, marji'ukum la delluwaay seen, jamii'an, mboole seen de. Yéen ñëpp, mbindeef yëpp, Yàlla bind yëpp, nit ñi ak leneen lu dul yëpp yëpp, bés dana ñëw ñoom ñëpp ñu dellu ci Yàlla de. Wa'adallahi, dëxal na ko Yàlla dëxal. Xaqan, dana ma dëggal ak dëggal de. Yàlla lii wax na ko ne bés penc dana ñëw. Ilayhi marji'ukum jamii'an wa ilallahi al-masiir. Yëpp Yàlla wax na ko ngir dëggal ne bés penc dana ñëw, danañ taseeg Yàlla de. Innahu, naka moom Yàlla moomu, yabda'ul xalqa, mooy sos ci njël, mooy aji sos njëlbéen ak mbindeef yi de. Yàlla moo sos njëlbéen ak mbindeef yi. Summa yu'iiduhu, topp dana mu delloo leen, dekkal leen, delloo leen ñuy way dund gannaaw dee de. Yàlla moo bind mbindeef yi, te ba muy bind, bind ko ci benn misaal boo xam ne jiitu na, moo ko bind rek moo ko bind ci xam-xamam, bind leen ci àddina ñu dund. Te itam noonu mu leen bindee indi leen ci àddina, noonu la leen xala reyee. Bu leen reyee itam, dana leen delloo ëllëg ñu taseeg moom ci àllaaxira de.
Li yajziya, ngir na mu yool, alladina ñaaña amanu, gëm nañu, wa amilu, te ñu jëf, saalihaati, farata ak naafila yi de. Ñi nga xam ne ñooy gëm Yàlla nag, ñoom bés boobu bu ñëwee, bésab texe lay doon ci ñoom de, bésab mbégte la, bésab sigle la de. Ndax lan? Liñ doon def ci lu baax yépp, Yàlla dana leen ko fay bil qisti, ci maandu, te daf leen koy fay, ku nekk da nga jot la nga war a jot de. Wallazina, waaye ñaaña, kafaru, weddi nañu, lahum, war na ci ñoom, sharaabun, ak naan, min hamiim, mu tukkee ci dëtt wanjar de. Ñi nga xam ne nag ñoom gëmuñ Yàlla, ñoom buñ demee àllaaxira, dëtti wànjar lañ fay naan. Mooy dëtt yooyu nga xam ne mi ngi jógee ci taabi yeeg yooyu, moom lañ leen di baxalal ba mu baxal rek, bu ñu leen lakkee lakk loolu di génn ci seen yaram yëpp ci ay dëtt ak nangam, moom lañ leen di joxaat ñu naan ko de. Wa azabun, ak mbugal, alimun, mu daa aji tat. Gannaaw ak naan seen dëtt yooyu, lu ci tegu mooy mbugal moo xam ne mbugal mu tat la. Bi maa kaanu, ci la sabab si la ñu nekkoon, yakfuruuna, di weddi Yàlla de. Loolu yëpp lu leen ko teg mooy li nekkoon ci àddina bi di weddi Yàlla. Huwa, moom Yàlla, allazi, mooy ki nga xam ne jaala, def na mu, shamsa, jant ba, diyaa an, muy borom ak leer de. Yàlla mooy ki nga xam ne moo def jant bi muy borom ak leer. Wal xamara, mu def weer wi, nuuran, muy leer. Wa qaddarahu, mu dogal weer wi, manazila, ay wàccuwaay de, muy 28 wàccuwaay yoo xam ne mooy wàccuwaay weer wi de. Ci 24 fan, ci 28 fan, ci guddi gu nekk nag, guddi yi nag dana wutee, weer yi nag dana wutee, weer dana ñëw tool, weer dana ñëw ñàkk tool. Mi ngi dem ci naka la ñu gisee weer wi rek, buñ ko séentoo ca ba muy dee. Su fekkee séentu nañ bés bu njëkk gis ne feeñ na, waaye suñ séentoo nag gis ne feeñut, bu boob feeñ na, bu feeñ na, bon ñu xam ne weer wi dafay matal 30 guddi. Su fekkee séentu nañ ko feeñul nag, bu boo ñu xam ne 28 fan rek lay doon de. Li taala moo ngir na ngeen xam nag loolu li tax Yàlla defal leen weer wi muy ay waay, ngir ngeen mën cee xamee xati weeri xat wi, bési xat yi de, wal xisaab ak xisaab bési, ak xisaab bési de. Yàlla defal na leen loolu, weer wi di wàcc am 28 waay weer, wax jant bi itam am leer, leer goo xam ne leer ak boppam la. Waaye weer wi moom amul leer ak boppam. Weer wi ci jant bi lay jëlee leer, waaye weer wi moom jant bi leeram moom la de. Bu ko defee nag 28 fan lay dox. Su fekkee dox na 28 fan, ñu séentoo gis ne weer wi fenkut ci suba si, bon ñu xam ne weer woowu bi ñuy weer si 20 fanweer yi dana mat. Waaye su fekkee séentu nañ ko mu mat, ñoo xam ne weer yi yow itam dafay mat de. Kazaalika maa xalaqa Allaahu, bindut Yàlla, zaalika, loolu ñu tudd, illaa bil xaqi, ndare ci dëgg de. Defu ko ngir fontu, daf koo def rek ci dëgg de. Nu fassilu, danañu bidal, al-aayaati, kawteef yi, la qawmin, ñeel aw nit, ya'lamuuna, danañu xam ko de. Yàlla nag mu ngi feeñal ay kawteefam ak i màndargaam waxtu wu nekk, waaye ñi ngi koy feeñalal nag mooy nit ñi nga xam ne am nañ xel, am nañ xam-xam, mën nañoo dégg waxi, mën nañoo dégg ne Yàlla def di jëflanteeg ñoom de. Inna fi ixtilaafi layli, aji nekk la ci xuutee guddi, wan nahaari, ak bëccëg, bëccëg bi dem, guddi gi topp ko, guddi gi dem, bëccëg bi topp ko. Loolu ku ko seetlu da nga gis ne màndarga mu màgg la, kawteef gu màgg la goo xam ne Yàlla koy def de. Fi ne ñu ngi nii ci bëccëg, guddi gaa ngi ñëw, waaye kenn déggut guddi gi di riir, kenn déggut benn riir moo xam ne dafay xamal ne am na luy ñëw. Waaye dañuy toog rek gis ne tàbbi nañ ci guddi gi de. Naka noonu itam guddi gi buy jeex dafay jeex rek, kenn du dégg riir muy ñëw, kenn du dégg dara, dañuy toog rek gis ne guddi gi jeex na, bëccëg ñëw na. Loolu Yàlla wax ne nag kii seetlu loolu dana gis ne loolu ay kéemtaan la yoo xam ne dafay tegtale wéet ak Yàlla ak itam ne moo bind de. Wa maa xalaqa Allaahu, ak la bind na ko Yàlla, fi samaawaati, ci asamaan yi juróom-ñaar, ci malaaka yeeg weer weeg jant beeg yooyu, wal ardi, ak suuf, ci ndundal yi nekk ci kaw suuf. Inna fi daalika, naka aji nekk la ci yooyu la seen, la ayatin, wal ardi ak suuf, la ayatin, ay kawteef lañ, li qawmin, ñeel aw nit, yattaquuna, yooyu danañu ragal Yàlla ba gëm ko de. Kawteef yooyu yëpp boo ko seetloo Da nga gis ne ay mandarga la yoo xam ne Yàlla ñu ko may pour ñu, ndax ñu settantalee ci ba xam dogal Yàlla ak kattani Yàlla de. Li qawmin ñeel aw nit yattaquuna, ñooñu dinañu gëm Yàlla de. Nit ñu gëm Yàlla yi rek nag ñoo mën a àgg ci génne secret mbooti Yàlla yi nga xam ne mu ngi nëbbatu ci yooyu nga xam ne Yàlla nga koy feeñal, feeñal guddi fu guddi bàyyeekoo xamuñ, feeñal bëccëg ba fu bëccëg bàyyeekoo xamuñ. Yépp kéemtaani Yàlla la. Guddi ñëw gën a guddi ñëw, gën a bëccëg ñëw gën a guddi, gën a gudd guddi, guddi ñëw gën a gudd bëccëg. Yooyu yëpp ay soppalikuwaay la yoo xam ne dafay wone kattani Yàlla ak ne moom rek moo bind, moom rek moo amal de, keneen mënta amal loolu de. Waaye inna alladina naka ñaaña laa yarjuuna ragaluñu liqaana dekkal, liqaana dajeeg ñun ci dekkal, waradu ñu gërëm bil xayaati ci dundu ba dunya àdduna, watmaanu ñu dal ñu gëdëm bihaa ci moom. Walladina ak ñaaña, hum ñoom xaafiluuna way sàggan lañu an ayatina walis ay kawteef suñu. Ñi nga xam ne nag ñoom gëmuñ ne xalaaxira am na, danañ taseeg Yàlla, ñooñu gëmuñ loolu. Ak ñi nga xam ne tànn nañ àddina rek, neexaay àddina muy seen sàkkuwaay. Mu ne watma'annu biha, seen xel yépp dal. Mu ne ñooñu ëllëg seen mbugal mooy àllaaxira rek, ndax dañoo sàggan ba mënuñoo dégg kéemtaani Yàlla yi de. Àddina ni àddina ngoo nit ñoo xam ne gëm nañ àddina, nangu àddina, seen xol dal ci kaw àddina. Mu ne ñooñu ëllëg ci àllaaxira dañoo perte rek, dañoo perte seen dund, perte ëllëg itam seen àllaaxira de. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla ba pare dal ci loolu, ñoom itam ëllëg am nañ seen pay de. Alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub, loolu la Yàlla wax de. Boo bëggee dal ak xol, yaa ngi koy amee ci gëm Yàlla, tudd Yàlla rek. Ulaayika ñooñu la gaay weddi, gëmuñ Yàlla, ma'waahum saxuwaay seen annaaru safaraaha, bimaa kaanu ca la ñu nekkoon yaksibuuna di fàggu ko ci bokkaale ak Yàlla ak i bàkkaat de. Inna lazina naka ñaaña aamanu gëm nañu, wa amilu te ñu jëf saalihaati farata yaak naafile ya, yahdihim dana jubal leen rabbuhum borom seen bi imaanihim ca gëm seen googa lañ gëm ñoom, Yàlla dana leen ci jubal jëm fan te jëm ci ay tool yoo xam ne tajri dana daw min tahtihim ci suuf seen lanhaaru yoon yi yenant de. Ñooñu foofu la leen Yàlla di yóbbu de. Ñi gëm Yàlla dina leen yóbbu ci ay yoon yoo xam ne yoon yi ñenent yooyu nga xam ne moom la Yàlla di wax ci Alquran toujours. Mu ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla nag daan jëf-jëf yu baax, buñ dee Yàlla daf leen di tàggatal loo xam ne daf leen di yóbbu rek ci tool yooyu nga xam ne mooy toolu naim na, xéewal Yàlla yépp mu nga foofa de. Fi jannatin ci tool, fi jannaati naim ci tool yi xéewal, dawaahum ñaan seen fiha ca yooyu la tool. Subhanaka mooy wax subhanaka. Tudd na ma sell sa allahumma yow Yàlla de. Mu ne ñooñu nga xam ne ñu ngi ci xéewal yooyu nag, seen wax yépp mooy ne subhanaka allahumma, moom rek mooy ne ci moom la ñuy jullee de. Wa tahiyyatuhum nuyoo seen ñoom ci seen diggante, fiiha ca moom aljanna jooja, salaamun baatab salaamun la. Wa axiru da'waahum mu jóg woote seen, mu jóg ñaan seen, an luy mbir tey mbir. Alhamdu xaaji cant ñeent lillaahi ji nekk la ñeexal Yàlla rabbil alamin kay borom mi fi rek. Su ko defee mboolem feeñuwaayi jaamu Yàlla yépp jeex na, julli jeex na, oor jeex na, loolu ñu daan def yépp di ko jaamoo Yàlla jeex na. Benn baat rek moo des boo xam ne moom la ñuy jaamoo Yàlla ci aljanna, mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax mu ne wa axiru da'waahum mu jóg ñaan seen, mu jóg jaamu seen, alhamdulillahi rabbil alamin, loolu la de. Walaw yu'ajjilullahu doonte dana xewe, dana gaawee Yàlla, mooy wàcc na ci mbooloo ci xéefar yi, ñu ne waaye Yàlla li muy wax naan am na ko ay mbugal ak yooyu, bee na ko wàcce su fekkee am na ko. Waaye yonent nekk fi di wax yoo xam ne dafay wax rek te duñ ko gis. Yàlla ne walaw yu'ajjilullahu doonte dana gaawee Yàlla linnaasi ñeel nit ñi sharra aw xiw aw hay, bon tey dana ko gaawee de. Waaye istijaalahum kemb ak yàkkamti seen ñoom, yàkkamti moom Yàlla bil xayri ci xiw, su fekkoon ne ni leen Yàlla yàkkamtee defal yiw, noonu la yàkkamtee itam defal leen aw hay. Bon tey la qudiya kon tey xatte Ilayhim, jëm ci ñoom, ajaluhum, ab dal seen. Su fekkoon Yàlla daf leen a bëgg a mbugal rek, du leen yéexal, daf leen di gaawal jox leen yooyu yëpp nga xam ne moom la ñu ñaade. Fa nadaru alladina, tañ bàyyi ñaaña, laa yarjuuna, ragaluñu, liqaana, dajek ñun, fii tughyaanihim, ca réer seen, ya'mahuuna, fii tughyaanihim, ca réer seen, ca bew seen, ya'mahuuna, ñuy déng déngi de. Su ko defee ñi nga xam ne nag gëmuñ Yàlla, weddi nañ Yàlla, daf leen di bàyyi rek ci seen xol yi muy fees ak sikki sàkka rek, waxtu wu nekk rek muy indi lu ñuy sikki sàkka, lu leen di teree gëm Yàlla. Loolu leen Yàlla di defal ci seen xol, ñu ci nekk rek ba du di ci werante ba seen àddina bi tukki rek. Wa idaa massa, dem jot na, al insaanu, doomaat, al insaana, nit, ad durru, lor, daana, mu xooñu. Wa idaa massa, dem jot na, al insaana, xéefar, durru, lor, daana, yaa imma muy loru feebar wala muy loru ñàkk, daana, mu xooñu ñun Yàlla de. Xéefar nag ak loo ci man di dégg dégg, bu jafe-jafe ñëwee, Yàlla rek ci lay sukkandiku ñaan ko de. Mu xooñu nag ñun Yàlla bi jambihi, ci wàllam, waxtu wa muy tëddee, aw qaa'idan, ki muy aji toog, aw qaa'iman, ki muy aji taxaw, yépp fu mu toll rek ñun Yàlla rek lay ñaan. Falammaa kashafnaa, bu ñu huññee, anhu, ci moom, durrahu, loram nga ko dal, marra, mu romb, ka an lam yad'unaa, marra, mu romb dellu ca kéefaram ga, ka an lam yad'unaa, daanaka woowu ñoo, ilaa durrin, jëm ci lor, massahu, gog jot na mu ko de. Buñ teggee lor wi rek, ñu dellu ci seen kéefar, mel ni musuñoo ñaan Yàlla, mel ni musuñoo oo ci gannaaw coono boo xam ne daloon na leen de. Kadalika, kem noonu ñu rafetalee ci xéefar yi ñaan Yàlla ca waxtu loru, zuyyina, la rafetaleef, lil musrifiina, ñeel way bokkaale yi ak Yàlla, maa kaanu, dañu nekkoon, yaamaluuna, di jëf ko de. Noonu Yàlla rafetalee ci xolab xéefar, boo amee jaaxle ci Yàlla lay dellu, naka noonu la rafetalee ci xoli xéefar yépp. Yooyu yu bon yooyu nekk di ko def de, noonu la ko Yàlla rafetalee ci seen xol. Lu ci nekk rek amal nañ ko lay yoo xam ne buñ la ko layee rek nga ne gongo. Maa kaanu, la ñu nekkoon, yaamaluuna, di jëf ko de. Wa laqad ahlaknaa, ñun de halak nañu ñun Yàlla, alquruna, ay xeet, min qablikum, ci njëkk seen de. Man Yàlla alak naa ci seen njëkk ay xeet yoo xam ne xeet yu bari la, yéen yoo leen jiitu, yéen waa Màkka. Lamma zalamu, ba ñu tooñee Yàlla ci bokkaale ak moom. Wa jaa'athum, te dikkee leen, rusuluhum, ak yonent seen, bi bayyinaati, ci kawteef yu wér yoo xam ne dafay tegtale ne ñoom ay yonent Yàlla lañ. Wa maa kaanu, nekkuñ woon ñoom nit ñoona, li yuminu, di gëm de, waaye taxut ñooñu gëm Yàlla de. Kazalika, kem rafetal googu, kazalika, kem xalak googu ñu xalak nit ñooñu, najzi, la ñuy fay, alqawma, nit ña, azzaalimiina, ña de, almujrimiina, ña de way xéefar de. Noonu ñu fayee xéefar yi nga xam ne jiitu woon nañ, alak leen ndax gëmuñ seen yonent. Naka noonu xéefar yépp moom lañ leen di boolee ci jamono bu nekk de. Summa ja'alnaakum, topp ñu def leen, yéen waa Màkka, xalaa'ifa, ngeen di way huutu nit ñooñu jiitu woon, fil ardi, ci suuf, min ba'dihim, ci gannaaw seen, li nanzura, ngir nañu seet, kayfa ta'maluuna, ak ngeen def de. Yàlla moo leen huutal nag gannaaw boo xamee ne xalak ñooñu fi dëkkoon yépp, Yàlla huutal leen seen gannaaw ci kaw suuf si, di seet yéen lu ngeen di def de. Wa idaa tutla, ndéem jàngeef na, alayhim, ci ñoom, ayatuna, alquran sunu, bayyinaat, ñu de way leer, qaala, wax, alladina, ñaaña, laa yarjuuna, ragaluñu, liqaana, dajak ak dajak ñun, iti, dikkeen, bi quraanin, ci quran, xayri haza, ju dul lii de. Bu yonent ñëwee di leen jàngal alquran, bu ko defee ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, gëmuñ lu yonent di wax, dañ naan yonent: alquran ji bàyyi ko rek, indi ñu jeneen alquran ju dul ji, boo bëggee ñu gëm de. Bu ko defee Yàlla wax yonent ne ko waxal, xul, waxal ne maa yakunu, nekkut, lii ñeel ma, an ubaddilahu, bu ma wattat ko de. Wax leen, dañuy wax naan yonent: iti, dikkeel, bi quraanin, ci alquran, xayri haza, ju dul jile, aw baddilu, iki soppi ko mu tukkee ci sa bopp de, indil ñu jeneen alquran, wala boo ko mënut alquran ji ñëw ci yow soppi ko, tabaxee ko neneen, su ko defee ñu mën koo nangu de, waaye li nga ñuy wax moom nanguwuñ ko. Xul, waxal yow yonent, ñeel leen ne maa yakunu, xellut, lii ñeel ma, an ubaddilahu, bu ma wattat ko, min tilqaa'i nafsi, ci wàll bopp sama de. Wax leen, waxal xéefar yi ne leen du man maa am kattani soppi alquran, wala maa am kattani indi alquran joo xam ne ju Du ji de. In attabi'u, déet may topp, illa ma yuuhaa, naka la def na waxyu ko, ilayya, jëm ci man de. Man dañ may wat, dañuy wàcc ci man waxyu rek, ma topp ko, loolu laa am te du ma ko soppi. Inni naka man axaafu, dana ma ragal, in asaytu, ndem moy naa, rabbi, borom sama, azaaba yawmin, mbugalam bés, aziimin, mu di aji màgg de. Man dama ragal bu ma defee loo xam ne wuute naag li ma Yàlla digal, dama ragal bés ñëw Yàlla mbugal ma de. Xul, waxal ne law shaa Allahu, doonte sooboon na Yàlla, maa talawtuhu, jànguma ko, alayhim, ci ñoom, wala adraakum, déet may aji xam ko sax, bii, wala adraakum, du ca gën may gën leen a xam, bii ci moom de. Su fekkoon ne du coobare Yàlla, bon du man mii doon kenn ci yéen rek may ñëw di jàng Alxuraan ci seen kaw. Déedéet, bu fekkoon ne du Yàlla, du man mii maa leen di gën a xam Alxuraan de, ndax seen waxi yaaram rek la. Waaye lu ci man di am rek, Yàlla moo ma wax yu, ma topp li ma Yàlla di wax de, ma topp li ma Yàlla di wax yu rek. Faqad labistu, sax na ma, fiikum, ci yéen, umran, ab diit, ay at lu mat 40 at sax naa ko ci seen biir. Mus leen maa dégg may wax lu mel nii, xaw ma ko woon. Ba ma ko xamutoon, xaw ma ko. Ba ma ko xamee nag léegi danaa ko wax de. Fa man azlamu, déet kenn di gën a tooñ, mimman iftaraa, ci ka duut na mu ay nar, alallaahi, waral Yàlla, ka duut na mu alallaahi, waral Yàlla, kaziban, ay nar. Mu ne kenn gën ta tooñ koo xam ne dafay sos di wax ne Yàlla ko wax, di fenal Yàlla. Kooku kenn gënu koo texe adi de. Innahu naka aw kadaba iki mooy di bi ayaati, aw kadaba iki mooy di bi ayaati yi ci alquranam de, wala boog mu weddi alquran, alquran Yàlla waxu ko. Innahu naka luy mbit tey mbit, laa yuflihu, texetit, al mujrimuuna, way bokkaale ñi ak Yàlla de. Wa yaabuduuna, danañu jaamu, min duunillaahi, lu dul mu Yàlla, maa laa yadurruhum, loolu lorte mu leen. Ñu ngi jaamu Yàlla loo xam ne loolu buñ ko jaamuwut munu leen a lor, wala yanfaahum, du mu jëriñ leen buñ ko jaamoo. Ñu ngi jaamu loo xam ne mënu leen a lor, mënu leen a jëriñ, mooy xërëm yi ñu jaamu de. Wa yaquluuna, te ñuy wax ne haawulaayi ñile, shufaa'unaa, ñooy way ramu suñu, indallaahi, fa Yàlla de. Ñu wax ne seen statue yooyu ñuy jaamu, statue yooyu ëllëg ñoo leen di jaamu, ñoo leen di ramu ci kanam Yàlla de. Xul, waxal ñoom, waxal yow Muhammad ñeel xéefar yi, atunabbi'uuna Allaaha, ndax da ngeen xamal Yàlla, bimaa laa ya'lamu, lu mu xamut, fi samaawaati, ci asamaan juróom-ñaar, wala fil ardi, ci càggen suufi juróom-ñaar. Subhaanahu, tudd na mag sellam, wa taala, kawe na mu, ammaa yushrikuuna, ca la ngeen bokkaale koog Yàlla de. Mu ne yéen da ngeen a bëgg a xamal Yàlla ci asamaan si ak suuf si loo xam ne Yàlla xamu ko. Loolu mënta nekk de, ndax xamu leen dara. Lu ngeen xam, Yàlla moo leen ko xamal. Gannaaw ki lay xamal nag te moom rek a xam, noo ko mën a xamalee loo xam ne xamu ko? Mënuñoo xamal Yàlla ci suuf lu mu xamut. Mënuñoo xamal Yàlla itam ci asamaan lu Yàlla xamut. Yàlla ëpp na loolu de. Te loolu ñu foogee nag, loolu ñu foog ne mooy Yàlla, ne mën nañ koo xamal, mën nañ koo jàngal, mën nañ koo jubbanti. Mu ne loolu waxi nit ñu ñàkk pexe, nit ñu xéefar rek, bokkaalekat Yàlla yi rek ñoo koy wax de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima.
Allah, Allah, Allah. Ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, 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 Allah.
Sous l'égide de Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, khalife général de la Fayda Tijaniya, qu'Allah l'assiste dans sa mission, en collaboration avec les éditions Sirius, Docteur Mbaye Diouf vous présente la sortie officielle de l'essai Fin des illusions et merveilles de la Fayda Tijaniya. Un ouvrage inédit, des révélations merveilleuses, un torrent de news à lire absolument. L'auteur, Docteur Mbaye Diouf, est titulaire d'un doctorat en biologie animale spécialisé en entomologie médicale du paludisme. Au-delà de ses activités professionnelles, Docteur Diouf mène d'autres recherches en religion et spiritualité dont l'un des résultats est la publication de cet essai, Fin des illusions et merveilles de la Fayda Tijaniya, préfacé par le khalife général de la Fayda lui-même. L'ouvrage nous retrace l'ordre qui régit l'existence de l'origine à nos jours avec des thèmes tels que la préexistence, les trois théophanies de l'essence absolue, les jours de création, l'origine métaphysique du Big Bang, la manifestation de l'ordre suprême et la redéfinition de l'entropie, les présences du réel dans la mer du livre, le séjour paradisiaque de l'être adamique, La double identité de la femme, le darwinisme rectifié, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le modèle parfait de la prophétie, l'identité du maître parfait, la réalité du Graal, la reconquête de la Sakina, la vision du trône, l'identité du Saint-Esprit, le décryptage du voyage nocturne du prophète et tant d'autres thèmes qui interpellent la conscience et l'intelligence. Le livre sera disponible lors du Mawlid à Medina Baye. Pour plus d'informations, contactez le 77 681 43 37, 77 681 43 37 ou 76 505 13 39, 76 505 13 39.
Allah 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 ya Allah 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 Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.